Xam nga ne bu doon gàmm bu njëkk dinañ ñëw daan ne bleu blanc rouge, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, daal dina daal tasaaroo. Gis nga bu naxante gis nga ñu xam na ragal Yàlla, pourtant kenn waxu ko de. Kon nag li ngay dégg mooy kon fii xam nga damay dégg ki sant Ñas, ki sant Mbàkke, ki sant Si moo gën ki sant Njaay, moo gën ki sant Baabu, moo gën ki sant Baaxu. Loolu lay dégg. Man nag loolu gëm ma ko, man d'accord. Man moom loolu sama gëm-gëm la. Man ma ko maa ngi sama ñoo man gëm ma loolu.
Kon rafet na. Mbokk internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen fàttali rek ne Seen Xibaar TV la. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci concept bu bees. Concept bi nag léegi dañ ci fas yéene di ci am ay gan, di waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi nag dafay concerner li nga xam ne mooy Sénégal, politique, actualité politique, li nga xam ne mooy buzz, lépp loo xam ne xew na rek ñu yaakaar ne war nañ ci mën a waxtaan ak yéen, ñu yokkante ci ay idée, dinañ ko def ak yéen. Moo tax tey ñu ànd ci ak suñu gan Lamine. Luy wax suñu gan sax, ndax émission bi incha Allah ñoo koy fas yéene bokk ak moom, mu doon concept boo xam ne moom dina ci indi touche am. Waaye tey nag gis nañ actualité yi nga xam ne xew na Sénégal, ñu siy wax mu jëm si li nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, muy wax si affaire religion. Ku si nekk nag am si gis-gis boo xam ne moom nga si waxee, ak li nga xam ne tamit mooy violence bi nga xam ne gis nañ ko, muy rey bu bari bi ak agression yi. Loolu lépp ñu war see waxtaan ak Lamine tey si émission bi nga xam ne Seen Xibaar TV la. Lamine, ñu ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la nga waxtaan ak
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum Baye Zita, ñu lay ziar, di ziar waa Louga yëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre, di ñaan émission bi ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di ziar sa technicien bi, l'expert Senghar Bakhoum, di ñaan aussi Yàlla na Yàlla gën ko dooleel, yokk maqaamam ba nga xam ne fi mu bëgg a egg dana fa egg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, bon Lamine, comme ni ñu ko waxee rek, dañuy dugg ci suñu sujet. Gis nga actualité bi nga xam ne temps yi moo lëmbee Sénégal, muy kaawu Cheikh Omar Diagne. Ngeen bokk sant, ndaxte Lamine Diagne nga tudd, moom tamit mu nekk Cheikh Omar Diagne. Ñu yàgg koo gis muy def ay analyse yu yàgg-yàgg ci Sénégal, rawatina ci diine ji ak kër tarixa yi. Tey soo déggee ñuy critiquer ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne ak wax ji mu yëkkati, lu si sa xalaat yow?
Voilà, bon, actualité bi comme ni nga ko déggee, ñëpp ngi ci wax, ku nekk di ci wax sa xalaat, mais dafay baax ci borom xam-xam bala ngay wax dara nga gëstu ba téye ko, ndax boo demee ci Alxuraan Yàlla dafa ne fasalu ahla zikr in kuntum laa ta'lamuun, mu ne lépp loo xam ne si xamoo ko dama gëstu ba mu leer la. Comme nag actualité bi Yàlla dogal na mu jóg, ku nekk di ci wax, dafay baax borom xam ne ñu jël recul, xoolaat lan moo ko waral. D'abord lu ko waral lu simple la, écrit la. D'abord du lu wax, du problème wax, problème bind la. Cheikh Omar Diagne waxagul ba léegi, dafa am lu mu bind. Li mu bind nag ci turu, bind ko ci turam, mu ngi bind ci turu Sénégal, ci turu état du Sénégal, ndax Cheikh Omar Diagne moom la chargé lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu affaire générale yi nga xam ne moom la moo concerné état bi ci biir gouvernement bi. Léegi nag loolu ku ñuy wax Sëñ Seexuna Mbàkke daf ko bind benn lettre, adressé ko ne ko dañu bëgg di sàkku ci état bi pour suñu gan ñi nga xam ñoo jóge à l'étranger, bu ñëwee Dakar ñu luy leen hôtel King Fahd Palace. Lettre boobu nag ñun gisuñu ko, mais moom Cheikh Omar Diagne recevoir na ko. Parce que ci biir Waaw, ci màggal gi, concerné màggal gi.
Loolu si màggal gi la quoi.
Alors Cheikh Omar Diagne daal di tontu, li mu tontu quatre phrases la, ñeenti phrase, daal di ne ah, daal di nu gannaaw bi nuyoo pare ne léegi nag maa ngi wax sëñ Cheikhouna Mbacké ne ko état bi dafa ci politique am dafa def lu ñuy def rationalisation des dépenses, maanaam dafay wàññi dépenses yi. Boo xoolee ministre dañ ko wàññi, dana wàññi salaire yi, nangam nangam. Léegi mu ne ko nag ci logique boobu nag permettre ñu ñuy jël xaalis di ko def ci ay hôtel pour ay gan, wala état bi boo ko attanu ko. Loolu nag moom mooy information bi ah.
Mais Lamine, état nu muy ñàkk a àttane dépense yi nga xam ne ñu ngi koy def, te yéen régime bi nga xam ne moo fi nekk, ñoom dañu waxoon ne suñ ñëwee danañ def benn ministère boo xam ne mooy chargé des affaires religieuses. Kon léegi bu fekkee ne da màggal dafa am, ñun dañu yaakaar ne bu ñu defee demande ne dañu soxla King Fahd Palace, war nañ leen ko mën a jox.
Effectivement waaw, parce que xam nga loolu egguñ ci, maanaam xam nga loolu état bi dañ ne day fal, day def benn ci dafa am sa budget. Loolu boo demee ci Sonko solution bi ngi ko ci wax naan affaire religieuse dina war a am budget spécialement bu leen jagleel. Boo xam ne ñoom budget boobu dafa am benn comité d'organisation boo xam ne day am kër yi diine yëpp ñu booloo, chrétiens yeeg yëpp, ibaadu yeeg yëpp ñu bool ko.
Di ko doxale seen bopp. Ñun su boobaa mu ne état du ko diriger.
Maanaam concerné wul jullit yi kese quoi.
Ñëpp la concerné. Affaire religieuse la wax. Xam nga ko ñu affaire islamique. Léegi mu ne nag su boobaa ñoom ñoo koy doxal seen bopp. Ñun nag su boobaa état day am droit de regard rek. Léegi ñoom su boobaa bu lu ñu mën a def ba pare, dañuy bind benn pièce justificatif pour mu transparent quoi. Daa koy jagle état bi ne leen ah li ngeen joxoon lee leen ci def, leen ci def. Chaque année da nga ko war a budget ba da nga ko war a voté. Nga xam ne léegi du nekk léegi dañuy yëpp benn Amsata Ndiaye rek mu yenu naan ñëw ku am gàmm wala am cant mu ñëw dox la benn enveloppe pour des fins politiques, pour maanaam nga bëgg ko, te fekk ci xaalisu état bi lay ko jëlee, te moom xamul ne ñooñu xamuñu ne li leen jox.
Ah, fin politique, yow loo bëgg a wax foofu? Gars yi dañuy politique xaalis bi. Ma yaakaar ne affaire yi pour gan yi nga xam ne ñooy dem si màggal yi wala si gàmm yi, ñoom kese kese la concerné. Mais bu dee fin politique mooy loo xam ne sa problème.
Déedéet, maa ngi ci budget bi. Ñëwaguma ci lale, maa ngi ci maanaam budget bi nga xam ne moom la Sonko wax lan la, nan la ko war a doxal la ak lan moo tax Sonko argument bi mu teg ne lan moo tax ñu war a voté budget, parce que buñ ko voté wul ba mu leer, Senghor mii mën nañ ko jox benn xaalis rek na ko dama joxe enveloppe, mais enveloppe bi ñu ko jox moom moo lañ ci ay fonds politique. Fonds yooyu moom la ñuy tibb di ko delloo affaire nitu diine yi ñu ciy organisé wu ba pare yaakaar ne Amsata Ndiaye moo leen ko jox, ndax ñooñu bu ñu demee dañ naan ci turu Amsata Ndiaye laa ñëwee, ci turu Xaadim Baab laa ñëwee, ci turu Senghor Baaxum laa ñëwee. Waaye duñu wax ne yow li ma lay jox nii yow yaa ko moom. Léegi dafa bëgg léegi ñoom ñu gérer ko seen bopp. Léegi ñoom ñoo xam nu ñu koy gérer ñoom seen biir nag. Su ko defee ñoom après léegi dañuy rendre compte rek état bi, état bi am droit de regard, point final. Mais lii nag c'est autre chose. Lii en fait man ci sama gis-gis du sax parce que état li muy gérer mooy affaire publique. État bi li mu war a def pour man def na ko pare, mooy lan? Màggal am na, fexe na ba bon en fait dégguma ko waa dégguma ay lamentation. Assainissement bi jooyuñu ko Touba, ndox am na, sécurité am na. Loolu pour man mooy rôle état ci biir màggal gi. Am maa nag jël ay gan, nga am ay gan ca bitim réew ñu ñëw nga jox leen leen hôtel di ci def ay millions ay millions ngir ay gan. Pour man loolu je vois pas que loolu rôle état la quoi. Pour man du rôle état.
Kon yow da nga jàpp ne maanaam bu fekkee ne gérer nañ assainissement, gérer li nga xam ne mooy wàllu sécurité, kon jaratul hôtel bi ñu koy jël di leen ko joxaat tamit, ñu koy utiliser mu nekkaat beneen dépense. Yow da nga contre loolu maanaam?
Man dama contre non seulement ba pare Cheikh Omar Diagne ci logique boobu man laa jàpp ne moom sax la wax, moom la évoqué, moom logique boobu la indi quoi. Léegi nag ci biir Touba yem moo foofu rek, ci biir Touba aussi fexe nañ ba képp ku feebar mën a faju, yaata nañ hôpitaux yi, indi fa ay matériel, indi fa ay dispositions yoo xam ne képp ku feebar dina mën a faju. Pour man loolu foofu la, loolu mooy affaire publique, maanaam loolu la état mën a taxaw. Mais individuel, ay individualité, maanaam comme ay gérer ay nit koy jóge ci ab hôtel la, nit ko war a dal ci ab hôtel, pour man loolu sax xëy na da nga ko def rek parce que politique la woon, peut-être pour neexal nit ñi ak yooyu. Mais en réalité pour man loolu sax ñoom waruñu ko woon demander, c'est demander plus quoi. Pour man yoonu murid sax waruñu woon demander naan état bi ne leen jëlaat, nañ defaat plus, parce que état bi dina def bari. Pour man waroon na ñoom foofu quoi.
Maanaam kon damay jàpp ne yow li nga bëgg a wax mooy que ne bu fekkee ne état bi dafa bëgg a gérer gan yi nga xam ne ñooy ñëw si màggal, ndax màggal yi presque bari na, gàmmu tamit Medina Baye day gàmmu, kon da nga jàpp ne King Fahd Palace bu fekkee ne événement bu ñëw rek ñu aale ko, yooyu yeneen dépense la yoo xam ne état bi waru koo mën a gérer, ndax teg nañ benn budget boo xam ne mooy gérer affaire religieuse yi.
Effectivement, parce que l'état a d'autres priorités, am yeneen priorités yu gën a fondamental loolu, parce que tey boo xoolee ki jóge Europe dagg billet avion war naa mën a gérer boo xam lekk te màggal gi du Dakar encore. Loolu mooy wane ne affaire am ay anguille sous roche quoi. Màggal gi nekkul Dakar, màggal gi Touba la. Looy wut Dakar bay toog da hôtel?
Waaw, loolu.
Te Touba ku fa dem da nga dana la dalal, teg la fi la war a teg, def la sa wàccuwaay. Te d'habitude ñi fay jógee fee màggal gi di ñëw, ñu si bari am na ay mbokk Sénégal. Kon donc yow la ngay demee ñu luyeel hôtel nga yaata yumbe ñu état bi di ko génne ci poosam di ko fay. Pour man loolu ñëpp ko war a dénoncer, même murid yi dañ ko war a dénoncer.
Kon yow maanaam li nga wax, bu fekkee ne lii la, da nga jàpp ne warul mën a jur coow, ndax nit ñi ñu ngi wax ne Cheikh Omar Diagne dafa bañ tarixa yi. Mais lan moo tax ñuy wax ne Cheikh Omar Diagne dafa bañ tarixa yi? Ndaxte ñu ngi siy indi ay wax yoo xam ne daf leen di manque orma ba mu jaral nit ñi ñuy def ay manifestation.
D'ailleurs sax amuloon problème. Polémique bi sanaa fan la jógee. Polémique bi, xam nga comité d'organisation màggal gi kenn lañ ko jox, kenn Touba am daj, mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Mais sëñ Cheikhouna Mbacké dafa def la ñuy def li ñuy naan dafa joggi, dafa piétiner les prérogatives d'autrui. Maanaam dafa ñëw fekk sëñ Bass Abdou Khadre war a gérer loolu, moom mu taxaw wax ci turu murid yi, da wax ci turu organisation bi, daal di bind lettre. Moom moo bind lettre. Déjà moom warul sax adressé lettre ci Cheikh Omar Diagne, déjà du interlocuteur am. Interlocuteur am mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Mais sëñ Cheikhouna Mbacké moo bind lettre daal di wax ci turu murid te waru cee wax. Moo tax sëñ Bass Abdou Khadre, boo xoolee am na vidéo bu ma partagé Facebook, moom mi ngi taxaw di leeral daal ne attention, am na polémique bu jóg, waaye man du ma ci dara, ndax man bind ma benn lettre bu officiel boo xam ne dama ko déposé ci Diomaye wala ci président Sonko. Kon loolu la leer.
Mais léegi kon yow, vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy génne naan Cheikh Omar Diagne, ndax vidéo yooyu dafa am solo tamit, dafa am vidéo yoo xam ne ñu ngi koy génne, ñu siy wax ne Cheikh Omar Diagne dafa contre gàmmu, dafa contre màggal. Ndaxte ñu ngi wax sax benn wax, ñuy wax ne moom moo wax ne Cheikh Omar Diagne si kàddoom ne jumaay Touba dafa am signe franc-maçonnique, wala kër diine yi am na nit ñoo xam ne dañ fay nekk di jot ay subvention yoo xam ne si ay lobby lay jóge.
Voilà.
Mais loolu, est-ce que dina neexal la yàlla?
Voilà, léegi nag loolu bi mu amee ci la ñenn ñi profité ne kon Cheikh Omar Diagne li tax mu bañ loolu, déjà dafa mas a bañ, daa mas a bañ murit, bañ Sëñ Tuubaa. Comme daa bañ Sëñ Tuubaa nag, bu ñu ko adressé benn lettre, c'est normal que mu répondre léegi. Donc réponse bi bettuñu. Loolu xam nga réponse bi la ci lettre bi la. Cheikh Omar Diagne ba léegi waxaatul. Léegi nag gars yi jël lam waxoon daaw jéeg ak daaw jéeg, daan ne voilà, daan na ko bëcc bëcc ci penc mi, daan na ko voilà, gis nga mas naa wax lii sax, mas naa lépp nag ay coupé la. Par exemple man dama ko suivre, man nag sama aqulaay taala lay wax, parce que Cheikh Omar Diagne dama fekk sama bàmmeel, nekkuma ci ay détails politique wala ay émotion. Cheikh Omar Diagne dama ko topp, vidéo bu mas a def déglu naa ko avant ñu koy xam. Dafa def benn vidéo, xam nga Cheikh Omar Diagne spécialité am lan la? Mooy franc-maçonnerie. Damay wax ne Sénégal ñu fi gën a maîtriser question boobu moom la, ñu ko gën a maîtriser, ñëpp nangu nangu. Léegi dafay wax ci franc-maçonnerie fan la jógee ak ni fi ñu def ñuy jaare. Bi mu ñëwee ne ba Sénégal, daan ne Sénégal seen cible la principale, parce que tarixa yi ñoo fondement Sénégal, ñoo ko téye. Te tant que ñoom formation yi gis nañ ne bu ñu màbbee yoonu murit, màbb yoonu tijaan rek, seen affaire day daal di baax. Bi mu indee loolu nag, ci la léegi nag ñoom naka la ñuy def léegi de façon souterraine di dugal seen i affaire, seen i bagage. Mën nañu ci bokk na ci dañuy jël nit samp ko mu nekk kilifa, ñu di ko jox moyen, di ko jox ay financement, muy dugal nànk-nànk, di invité nit ñi, di leen solo yenn def de façon inconsciente, ba ñëw na ci film Mickey yi ak yooyu daal. Mun nag même ba ci jumaa yi bu ñuy tabax, xam nga dafa am ay entreprise yu mag a mag yoo xam ne lobby maçonnique ñoo leen moom wala yow ñoo leen di financé. Léegi ñoom bu ñu ñëw nga jël leen ñuy tabax, yow du yaa koy sàkku, mais ñoom de façon inconsciente yow dinañ ko roof ci sa biir édifice te yow doo ci bàyyi xel. Mu ne nag loolu boo xoolee, mu ne am na ci Grande Mosquée, am na ci jumaay Touba, am na ci jumaay Tivaouane, mais ñu yow ñu waa Tivaouane, du waa Tivaouane wala waa Mouride ñoom ñoo ko bëgg, mais ñoom ñee da nga ko ci def de façon maanaam loo de façon souterraine boo xam ne yow doo boo amul xam-xam ci loolu doo xam ndax li signe maçonnique la. Loolu kon xam nga kon loolu bokkul ak maanaam bokkul ak comme ça exemple ne yoonu murid, maanaam masalan Sëñ Saliou moo taxawoon naan defal ma ci signe maçonnique, wala Sëñ Muntaxa moo ne nañ ci def signe maçonnique.
Ah, kon yow da nga jàpp ne signes yooyu mën na si nekk te dooñ duñ ko xam.
Duñ ko xam. Loolu la wax Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne exactement lii la wax. Lii nag ku bu ko weddi, sa commentaire bii, ci commentaire bi boo ci bindee na ma indil ma vidéo yi, ma indil la vidéo yi.
Waaw, mais ñun xam nga Cheikh Omar Diagne am na vidéo bu ñu gis moom muy wax ne kilifa yi li ñu bind, moo xam muy Serigne Touba, muy El Hadj Malick, muy Mame Baye Niass, ba si Cheikh Anta Diop, seeni bind war nañ si mën a def ay post critique. Mais post critique yooyu, bu ñu fekkee ne dañuy critiquer ñoo xam ne ñun jàpp nañ ne ay borom xam-xam lañ, jàpp nañ ne ñun suñu pas-pas ñoom ñoo ko yor, est-ce que yoon la ñun ñu leen di critiquer?
Voilà, léegi d'abord.
Ak ban genre critique tamit lañ si war a def?
Voilà, d'abord il faut ñu xam lan mooy critique. Baatu critique mooy lan? Sénégalais xamul luy critique. Critique mën na nekk sax ne dafa nekk en faveur ki ngay critiquer. Par exemple loolu day am. Par exemple léegi tey soo ñëwoon léegi, am na loo xam boo ko waxoon Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko wala président Diomaye, yow critiqué wu ko de façon négative, mais ni nga koy dimbali. Parfois day nekk genre conseil quoi la ko tuddee, conseil sax critique la. Léegi nag critique boobu muy critique.
Lamine, est-ce que du yow affaire philosophie nga ñu bëgg a indil si critique?
Waaw, c'est pas pour ñu naan critique positive ak critique Négative loolu laa bëgg a wax quoi.
négative.
Léegi critique négative nag mooy yàq pour yàq rek, ñu maa ñëw pour yàq, kooku moom critique négative la. Mais critique positive mooy wax loo xam ne alerte la. Par exemple su ma ne léegi nag kantaan nag dafa ne mag ñi seen i affaire matul, maanaam war nañ ko mën a càmbar, am na ci loo xam ne war nañ ko mën a càmbar. Bu fekkee borom xam nga xam-xam nga, pour man du nekk sa problème.
Lu tax?
Parce que ñun dañ nekk ay insaan. Bu fekkee nangu nañ ne yonente mag ñi ay insaan la laa de, ay nit lañ. Insaan, baatu insaan ci arab li muy tekk mooy ku matul.
Yooyu indi problème.
Waaw, baatu insaan mooy ko xam ne dafa matul. Maanaam baat bi Yàlla ci moom moo ne ñun matuñu. Comprendre li mu bëgg a wax? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax boo demee ci Alxuraan, Seydina Omar bukkante naa ak moom ba tey gañe ko.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa
sallam. Sallam mi ngi ci Alxuraan, ñëpp jàng, kenn du ko wet, lii moom kenn du ma la dal. Léegi nag loolu comme am na, par exemple mën naa joxe benn exemple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas ci yërmandeem, xam nga moom wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, mas na toog benn yahuud dee ci yërmandeem nii ci xolam bi ko rafet, mu ne nan ko jullee. Seydina Omar na ko doo ko jullee, yéefar la woon, nekkuloon jur, doo ko jullee. Ñu werante ci, Yàlla indi aaya Alxuraan na ko déet, yonent bi nekku ci dëgg, Seydina Omar moo nekk ci dëgg. Gis nga rek waaw, loolu tey yonent bi moo jum ñu ko disu ko. Yaa ngi dégg? Léegi ñu ne par exemple nit ki sëriñ bi mënta bind juum, je sais pas, xëy na am ngëm, affaire ngëm-ngëm la, xëy na ñoo jàpp ne sëriñ yi duñ juum, mais pourtant Alxuraan Yàlla dafa ne afalaa yatadabbaruuna Alxuraan, Alxuraan dee leen ko seetantal.
Alxuraan bi may bind gis nga sacré. Mu ne dee leen ko seetantal, dee leen ko critiquer. Da bëri na Alxuraan, dee leen ko seetantal, dee leen ko fuyee, di critiquer. Léegi nag si Amady Diagne xëy na ci logique boobu lay wax naan ne mais foofu sëñ Amady Diagne, pour man li mu bëggoon régler mooy problème fanatisme. Fanatisme bi naan ba jàpp ne balaan sëriñ ay yàlla lan wala nangam, foofu la bëgg a
foofu sax Waaw, ndax foofu sax xam nga mu ngi wax settantal boobu, ndaxte moom d'après si émission bi mu ngi wax ne dañu war a améliorer diine l'islam, mu am benn conformité boo xam ne ak science bi nga xam ne ñu ngi koy dund tey. Mu doon l'islam du doon ay wax kese lay doon, mais dafay dem bay produire science ni ñu ko defee. Ndax yow mos nañ dégg sa benn waxtaan nga si wax ne fer day sax si suuf, te peut-être loolu mosuñoo déglu ñi nga xam ne ñooy def ay conférence ñuy expliquer xeer boobu, fer boobu naka lay safee si suuf ak naka lay jógee. Est-ce que du foofu lay waxee que ni suñu mag ñi war nañ mën a def ay critique ba seeni bind ñu améliorer ko ak science bi?
Waaw, moom sax man je vais plus loin, man damaa ñu war na mën a dépasser benn niveau bi. Tey jii boo demee Touba tey, nan doon màggale ak màggalu ñoom Sëñ Fallou tey, màggal tey la gën a amaloo réew. C'est-à-dire que ni ma ni noonu moo évolué ci zahir, noonu la mën a évolué ci ay xam-xam. Xam-xam day évolué parce que dañuy wax en science, les vérités d'aujourd'hui, ce sont les erreurs de demain. Day am ne réew loolu la bëgg a wax, dafa bëgg a mën na ko war a mën a améliorer. Léegi nag fanatisme bi mooy lan? Mooy jàpp ne sa sëriñ yàlla la wala yooyu. Loolu la doon wax ne sëriñ yi ay nit lan, maanaam il faut ñu nangu te loolu il faut nit ñi comprendre, nangu ko. Métti na nag, métti na ci benn murid bu ko mën a dégg wala benn tijaan, mais man en tant que taalibe Baye damay jàpp ne Baye nit la mën a def. Mais Baye sax am na ci ay bindam yoo xam ne day jéggul yàlla ci ay njuumteem. Am na boo demee ci Rabbal ibaad, Baye daan maa ngi jéggulu yàlla ba jégg ma samay bàkkaar nangam nangam. Comprendre nga bi? Sëriñ Tuubaa am na ci mbindam yoo xam ne day jéggulu. Waaw, kuy jéggulu kay mooy wane ne moom matul. C'est que du saaga day quoi, mais maanaam pour man loolu sax dafa baax. Xam nga dafa baax parce que y a des lobbies, y a des sectes yoo xam ne buntu yooyu boo koy wax ba naan sëriñ bi yàlla la wala sëriñ bi du jum, sëriñ bi yonente la, day tax ñu jaare ci mën a yeb Sëriñ Tuubaa. Ñu koy jam.
Mais tamit est-ce que loolu tamit rafet na si waxu ay franc-maçonnique ba siy tuumaal roi Assane II?
Waaw, loolu moom la engagé, parce que xam nga am na loo xam mën naa ci tontu, am na loo xam mën ma ci tontu, parce que loo xam ne mënoo ko mënu ma ko vérifier. Moom xam na ko war a laaj, borom xam ne ko war a laaj lan mooy seen argument. Mais moom aussi dafa am, Cheikh Amady Diagne aussi danañ wax ak moom, dafa am problème, am na problème de communication tuuti. C'est pas mënta communiquer, mën na communiquer, mais tour de communication tue la communication. Comme moom day wax chaque jour, kuy wax chaque jour nag mën a bañ a jum. Pour man dafa war a celui maanaam le plus grand communicant, c'est celui qui communique le moins. Ki yàq communiquer mooy ko xam ne waxam du bari. Képp ku sa wax di bari ba yàgg da ngay jum. Bul sant sa bopp. Moo tax yàlla moom waxee benn wax ba léegi waxaatul, Alxuraan moom wàccee ba léegi wàccaatul, pare na ci. Léegi nag Cheikh Omar Diagne, pour man bi mu nee sax mag ñi dama leen di corriger, maa war na ko mën a corriger, war naa mën a wax ban ci fan lañ war a Da wax ji dafa eggul.
corriger mag ñi.
Dafa war a wax ne ah, bind bii kat fi mu bind kee war na ko mën a seetaat, fi mu bind fii kat war na ko mën a seetaat. Te lii ma lay wax, boo demee ci Xilaas Zahab, Tijaan ni may dégg, Tijaan Xilaas Zahab am na ci benn bayit boo xam ne sëñ Babacar Sy moo ci corriger Alaaji Malick. Tijaan nag may dégg nan wet li ma wax, maa ngi wax ci vidéo, ku wet li ma wax na ma envoyé message sama numéro, après mën nga ko joxe fii ci groupe ñu bind ko. Sëñ Babacar Sy moo dindi benn affaire boo xam ne Alaaji Malick da koo bind ci yonent bi, mu rectifié ko. Waa léegi loolu koy jeex na.
Waaw, Sénégal de wax ju rëy la ñuy bañ.
Ah, loolu
nag moom l'œuvre humaine.
Yow boo demee ci Xurratulaay, boo demee ci Xurratulaay ne maa ngi wax lu garaaw bu dama déglu bu baax la may wax.
Dafay am
Xurratulaay ne boo fa demee, sëñ Soy Mbàkke mu sëñ Tuubaa, nga xam doomu sëñ Tuubaa, xanaa kooku moom kenn du ragalul yàlla, xanaa kon kooku kenn du bañ sëñ Tuubaa.
Dëgg.
Moom moo bind ci Xurratulaay ne mu ne jàng xasida ci armeel kenn waru ko def. Li may wax man maa ngi wax ci kaw.
Pourtant nit ñaa ngi koy jàng si.
Sëñ Soy Mbàkke moo ko bind, mu ne jàng xasida kenn waru ko def. Boo demee ci Kifaayatu Raayibin bu Alaaji Maalik, dafa bind mu ne tabax xabar dafa araam. Maa ngi wax nii, li may wax nii, ku ma wedd nag na nga indi, na nga ma ne ma li nga wax du dëgg. Bu fekkee nekk naa dama bañ Alaaji Maalik rek, damaa bëgg sëñ Alaaji Maalik, loolu concerné kenn. Mais nan ma wax ne ma lii nga wax ne du dëgg. Kifaayatu Raayibin, maam Alaaji Maalik dàq na tabax xabru, te pourtant moo ci boom ay sëtam ñoo ko njëkk a tabaxal bu na booyee booyaaral, ay doomam ñoo ko tabaxal bu na booy. Moom li mu doon bañ la nga ko defal. Te loolu sax boo ko xoolee ci xam-xam, c'est insulter la mémoire. Donc yooyu mi ngi am yooyu nag, yii nag secret yi nag gars yi duñu ko nangoo. Boo ko waxee dañ lay attaqué. Yii nag boo ko jàngee xam ko dootoo moo dangay mujj soit nga mën noppi wala nga nekk naa fiq rek. Mais lii moom lu am la, te pourtant ñu ngi ko defal. Gàmm nii, gàmm yi ñuy def nii, ni gàmm ñu ni gàmm ñu ni gàmm formaté, moom lay la ko dàq. Nee na gàmm di taasu di ñu la jox xaalis yooyu da ko dàq ci Kifaayatu Raayibin. Téere laa war a téere.
Te ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def. Yii mooy le problème. Yow toog nga ba daay déglu Baye ma ne sëriñ si nañ jàng, dégg Baye moo wax loolu, mi ay vidéo la.
Si.
Baye ni sëriñ si nañ dem jàngi, ndax sëriñ su bari duñ ay sëriñ, matuñ sëriñ sax, xamuñu dara.
Kon
daan ne man Baye, képp ku ma wax xamoo dara, Boo ko waxee suba balaa yoroon naa ñëw sa kër nga wax ma lu tax xaw ma dara, loolu déggoo.
Ah, kon de Cheikh Omar Diagne li mu wax tamit, kon war nañ ko mën a def benn débat boo xam ne débat public la. Kon yow li wax ji daal da ngaa bëgg ne am na manipulation boo xam ne bu si am la.
Am na ci, dafa am ñaari niveau. Dafa am ñoo xam ne dañoo xamul lu xew, am ñoo xam ne dañoo xam li xew ba pare def leen neex, am ñoo xam ne dañoo xam li xew ba pare maanu. Ñi xamul lu xew mooy ñi nga xam ne émotion lay demee. Xam nga tey ki nga xam ne amul information, TikTok lay nekk, Snap, ay film lay seetaan, ci Real Barça lay seetaan. Booy xale yi jëne nii, kenn du ci déglu xam-xam. Real Barça lay seetaan, déglu àddina, déglu xam-xam. Donc boo daggee dara, xam lii li ma la wax nii, nee naa la Cheikh Omar Diagne ba nga ko waxee mën na 3 ans, ñu indi ko tey. Am ñoo xam ñu ngi jàpp ne Cheikh Omar Diagne tey la ko wax, te Cheikh Omar Diagne ba nga ko fa léegi.
Man mi sax réer naa si, ndax man mii dama yaakaar ne vidéo bu récent la quoi.
Te yàgg Léegi nag ñooñu bu ñuy dem émotion lay demee, ndaxte bu ñu toogee dagg daa ne ah, par exemple fi muy waxee ne Jumaay Tuubaa sax am na ay signes maçonniques, nga dagg ko te déglu procédé fi mu jógee boo wax loolu lay wax. Eh mais kii dafa yabaate ah.
Dëgg.
Boo ko waxee benn mu effectivement c'est normal que mu agiré noonu. Moo tax émission bi am solo, ñu recadré waat affaire yi, tegaat mbir yi ci place. Beneen ñeneen ñi mooy ñeneen ñi dañoo xam ba pare, mooy lan? Mooy politiciens yi. Xam nañ li yàgg na, mais dañ ko indiwaat, ñoom ñoo ko indiwaat ci kii bi pour lan? Pour profiter ci, pas pour atteindre Cheikh Omar Diagne, mais pour atteindre Diomaye.
Waaw, ndax fi ngay wax noonu, man maa ngi dégg kii nga xam ne suñu kilifa muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass, nee na lii nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na ko, nee na daa am ñu ko si yebal, te moom mu ngi def allusion Sonko ak Diomaye.
Envoyé naa la benn vidéo, envoyé naa la benn vidéo yow, benn lien, xam na lire ko. Maa ngi wax nii après naa ko ah bëgg naa nga partager ko yow ngir teg dëgg. Ahmed Khalifa Niass moo ne déglu Cheikh Omar Diagne envoyé, nee na bu njëkkoon ni ñu daan gàmmoo, nee na diine ji nekk ni diine ji la wax, diine ji ñu jaam ñu jaamoo ni Sénégal, nee na tubaab bi ko indi. Ahmed Khalifa Niass moo wax loolu, vidéo bi envoyé naa la ko. Moom may wax ci en wolof, waxul français, waxul arabe, wolof. Daal ne diine ji ñu jaamu nii sax tubaab bi moo fi indi diine ji ñuy jaamu ne du dëgg. Heure prière yi neen tubaab bi ko fi indi. Kenn yënguwul, sëriñ saa ngi koy dégg, ñu ne valable na, tàcc na ko. Beneen bi mu ne nee na xam nga noonu gàmmo li ma ne lu garaaw, nee na Ahmed Khalifa Niass bu noonu gàmm bu njëkk dinañ ñëw daan ne bleu blanc rouge, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim, daa neen daal tasaaroo. Billaahi wallaahi maa ngi waat. Billaahi Wax na ko.
kon de gàmmu yomboon na. Kon gàmmu
Nee na bu njëkk bu naan gàmm dañuy taxaw ni tubaab bi taxaw ñaan ne bleu blanc rouge. Mais loolu la loolu mais loolu kan moo ci wax? Ana Tijaani gis nga bu naxante déedéet, nañu wax na ragal Yàlla, pourtant kenn waxu ko de. Kon nag li ngay dégg mooy kon fii xam nga la may dégg: ki sant Ñas, ki sant Mbàkke, ki sant Si moo gën ki sant Njaay, moo gën ki sant Baabu, moo gën ki sant Baaxu. Looluy dëgg. Man nag loolu gëm ma ko, man d'accord ma ci. Man moom loolu sama gëm-gëm la. Man ko maa ngi sama ñoo man gëm ma loolu.
Ok, kon rafet na.
Wa innaka la ala xuluqin aziim.
Mbokki Sénégal, marabu traditionnel Bangok Jaw Tawfeex borom Sanjiri nekk ci diwaanu Thiès ci quartier Randoulène. Mani mbokk yi, lépp lu ngeen bëgg dal ci seen xeetu ubbiku wala xeetu teranga, nee naa la daw si leen gaaw ci mara bu mag bi, mara traditionnel Bangok. Yéen ñi nga xam da ngeen am faru rab wala ngeen tëju, lépp lu ngeen am ci seen yàqu-yàqu ci seen jëm, daw leen gaaw. Yéen ñi am jafe-jafe ci tëju, yéen jigéen ñi të am doom, wala tamit ngeen bëgg bayre wala ngeen bëgg kaaraange, daw si leen mara traditionnel Bangok. Nee naa la ki nga xam ni moom moo di Jaw Tawfeex, nee naa la jokkoo leen ak moom ci 77 931 63 14 wala 77 335 34 11. Mara traditionnel Jaw borom Tawfeex borom Sanjiri, nee naa la mën ngeen jokkoo ak moom ci yooyu numéro téléphone, mi ngi partout dans le Sénégal. Mën ngeen jokkoo ak moom. Mara bu mag bangoog borom solution bi ñëw na de. Jaw Tawfeex borom Sanjiri mi ngi ci diwaanu Thiès. Yow mi néew kattan, am jafe-jafe sa biir néegu sëy, jokkool ak Jaw Tawfeex borom Sanjiri, mu saafara ko léegi-léegi ci mara bu mag bangoog.
ورتبة عن.